Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Awa mi ngi toog ak kii di yaayam ak papaam ngir rekk xamal leen ni moom mii di Awa dafa bëgg a dem ci ville bi ngir mën a continuer jàngam. Ndeem moom bokk na ci meilleurs élèves yi te dëkk bi mu nekk, pour mu continuer njàngam foog mu génn fi mën a dem ci ville ba ngir mën a continuer njàngam. Bu ko defee mu bokk ci meilleurs élèves yi, mën a dimbali ay waajuram. Yaayam ak papaam d'accord nañ ci li mu wax, am nañ ci mbégte ak kontaan, mais seen xel dalul ci li ni mel. Am benn doom bu jigéen mu tàggu leen ngir rekk dem jàngi. Dañoo am yërmande ci li ni mel. Bëgg nañ seen doom tekki, mais am nañ yërmande bàyyi ko mu dem moom dong. Ci noonu la ko kii di waajuram bu jigéen ne ko: am na sa tànta bu ñu naan tànta Aminata, ca moom laa lay yabal. Boo demee ca ville ba dinga ko gis, su ko defee mën ngaa nekk ci këram. Ci noonu Awa xëy suba tàggatoo ngir tegu ci yoon bi ngir mën a dem wëyali jàngam gi mu commencé ci dëkk bi. Su ko defee bu réussir mën a ñëw teral ay waajuram. Papaam ak yaayam ñi ngi taxaw di ko xool, am ñeewante loolu, yërëm ko ci lii muy def. Ndeem am nañ ci mbégte ak kontaante gu rëy, mais am nañ yërmande ci moom mii di dem, ndax kii di Awa ba mu juddoo ba ni mu toll nii mësta génn dëkk bi. Seen biir la nekk, ñoom ñoo ko yar ba mu toll nii, xamul fenn, fii rekk la xam. Tey mu xëy bëgg a dem ci ville ba. Ci loolu lañ am ñeewante. Naka la oto bi gaare, kii di Awa fas yéene ci dugg ngir mën a dem. Waa dëkk bi ñu ngi taxaw di ko seetaan ci li ni mel, ñëpp di ko ñaanal ngir rek bu demee mën a réussir. Ndeem Awa mii bokk na ci meilleurs élèves yi ci dëkk bii, loola tax mu fas yéene dem ngir mën a wéyal jàngam. Su ko defee bu ñëwee mën a génne dëkk bi ci situation bii muy dund. Ñëpp a ngi taxaw di ko seetaan, boole ko di ko ñaanal. Ci noonu la Awa yegsee ci kër tànta Aminata. Tànta ji la ko yaayam yabaloon ngir rek bu jugee ci village bi ñëw nekk ci këram ngir mën a wéyal jàngam. Mais Awa la mu foogoon ak li mu fekk fii wute na. Jàppoon na ne bu ñëwee fii jàng rek la fi def, mais depuis ba mu duggee ci kër gi ba léegi, kii di tàntaam ji daf ko jàppee comme mindaan, liggéeyloo rek la koy def. Xoolul na sax kii daa bàyyi ndey ak baay ngir rek mën a ñëw wéyal ab jàngam, mais da ko jàppee comme mindaan, di koy liggéeyloo saa su ne, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Si noonu Awa bu xëyee day war a jàngi, mais tànta ji da koy yabal ca garage ba ngir rek mu dem jaayi ndox. Kuur ga mu waroon def ca école ba da koy mujjee rate ngir jaayal tàntam ji ndox ci garage bi. Loolu ndeem Awaan koy def metti na ko lool, mais amul pexe ci li ni mel. Foog mu topp ci ndigalu tàntam ji ngir mën a yeggali bëgg-bëggam, mooy lan? Toog fii ci ville bi nga continuer jàngam. Awa saa su xëyee mi ngi nekk ci liggéeyu kër gi, ci raxas beeg bale beeg fobeere bi, lépp lay def. Tànta ji day taxaw mel ni ku bind mindaan mu koy fay par weer, du def benn effort ci li ni mel. Depuis ba Awa duggee ci kër gi ba léegi, liggéeyu kër gi yépp moom la ko sas. Ndeem moom mi amul doom, moo tax mu jàpp ko def ko mindaan ci kër gi. Def ji ump na kii di yaayu Awa. Xamul woon ne doomam ji bu ñëwee ci dëkk bi ab mindaan la fiy doon, mais du wëyal jàngam. Noonu dem na ba Awa saa suy jàng école day bokk ci élèves yi tardé saa su ne. Saay bu dugg ci classe dina fekk ñépp commencé ba sori lool ci njàng bi, muy dooru dugg si jëm ca palaasam. Ci noonu la ko monsieur Diop mii nga xamante ne mooy profam ci classe bi taxawee ak moom ngir rek xamal ko ne ko tardé yi ngay tardé bari na lool ci njàng bi. Ba ngay door a door doonoon nga meilleur élève yi, daa nga jàng bu baax, da am noti baax, mais gis naa ne ci weer yi mujj ñëwatoo heure te sa moyenne yi wàcc na lool, te loolu laa bëgg nga xoolaat ko bu baax te delluwaat fa nga nekkoon. Kii di Awa àddu ci benn kàddu ko déglu muy wax, mais waxu ko ba léegi li muy dund jamono jii. Déglu na ko mu wax ba noppi mu dem yoonam. Ci noonu Awa continuer ci liggéeyu kër gi ko tantaam di sant. Bu guddee day fóota fóota fóot ba xaaji guddi, bu paree dooga mën a dem mën a ubbi kaye mi ngir rekk jàng balaa suba jot. Ndéem guddi na lool te dafa war a yeew 8 heures mën a dem ca école ba, mais amul choix ci li ni mel, foog mu liir leçon yi balaa yeewu.
Ndeem bëccëg gi yépp daf doon liggéey liggéeyu kër gi. Guddi gi nga xamante ne heure tëdd jot na, tàntaam tëdd na, moom jamono ji lay mën a ubbi kayam ngir rek mën a jàng. Bu ko defee kii di Monsieur Diop mën a kontaan ci moom, mu delluwaat ca niveau ba mu nekkoon ba muy soog a door. Ci noonu naka la situation bi di gën a dem, kaawu Awa di gën a aggravé. Awa nekkam ci kër gi di gën a metti, liggéey ba mu daan liggéey ci kër gi di yokku saa su ne. Kii di tantaam di Aminata amul yërmande ci li ni mel, xamul ne kii jàng moo ko jëlee ca village ba indi ko fii ci biir këram ngir rek mu mën a continuer jàngam. Ndeem bañuñu mu liggéey sax, waane mu am nu mu koy defee ba mën a dimbali xale bi mu mën a yeggali jàngam ci dal. Ci noonu Awa saay bu demee ci classe ba, bu ñëpp wàccee ba ñibbi, moom rek kay des ci classe ba, toog di jooy ci li ni mel, di am yaakaar bu tas ci lii muy dund jamono ji. Xalaatul woon ne bu jógee dëkk ba bu ñëwee fii lim fi fekk nii lay demee. Mi ngi am xol bu jeex ci li ni mel, toog di jooy, bëgg na wollu mais amul ku koy dimbali ci li ni mel. Ci noonu ci la ko kii di Monsieur Diop di jàngal saa su ñëpp wàccee, mu des ak moom ci classe bi ngir mu mën a mokkal li ni mel, ndax xam ne ne kii ci meilleur élève la bokk. Manque de concentration rek moo ko jàpp ba tax mënta maîtriser leçon yi ñuy jàng jamono jii. Ndeem xamul lan moo waral baisse de niveau bi Awa am jamono jii, mais mi ngi koy dimbali ngir mën koo teg loxo ngir mu mën a ñëw tolloog ay moroomam ci classe. Mi ngi koy xamal ne ko: Awa, del ñëw heure, ne ko heure bi ngay tardé rek moo waral ñu raw la lii, te tamit bari na looy daw jàng lool, del jàng ci saa su ne. Ci noonu Awa nekkam ci kër gi di gën a metti saa su ne. Saay bu xëyee ma ngay dem ca garage ba ngir rek mën a jaay ndox, mën koo indil kii di tantam Aminata. Te bu xasee ba jaay, bis boobu du dem jàngi école ba. Bis boobu njàngam ca école ba day nul, lépp lu ñu def ci école ba da koy raw ci bis boobu. Ñu dem ba kii di Awa mënatul dund li ni mel, dem na ba sës, metit metit jaaxal na ko lool. Ci la toogee ci classe bi di jooy. Kii di Monsieur Diop fekk ko ci classe bi muy jooy, moom it mu am jaaxle lool ci li ni mel. Ñëpp dem, moom mu des ci classe bi bay jooy, am na lu ko naqari. Ci la ko Monsieur Diop laajee ne ko: Awa, lan ngay jooy? Ñëpp dem ñibbi, yow nga des ci classe bi di jooy, lan moo la naqari? Wax ma lan la. Ne ko: Man mii maay seen professeur principal, te lépp lu leen naqari war naa ko mën a xam ngir rek seen njàng mën a jëm ca kanam. Ci la ko Awa xamalee ne ko: Man mii dëkkuma fii, dama jóge ca village ba ñëw kër sama tante fii. Bi may ñëw nag, liñ ma waxoon ak li ma fekk dafa wute lool. Dama ñëw, sama tante jàppee ma mindaan, di ma liggéeyloo guddeeg bëccëg saa su ne. Ba loolu moo dem ba man damay daw jàng di tardé, lu ne ma dugg ci. Samay leçon sax mënatuma koo jàng ci kër ga, ndax balaa may ubbi kaye xaaju guddi jot, damay tiim kaye yi sax di nelaw ci kaw kaye. Loolu rek a tax sama moroom yépp raw ma ci classe, te man xam naa ni meilleur élève yi laa bokk, lii rek a ma jàpp. Ci noonu ci la Monsieur Diop amee yërmande ci kii di Awa, ne ko: Kii nga fekk si, du ngeen bokk? Mu ne ko: Bokkuñu dara, daa xamanteeg sama yaay rek a tax mu indi ma fii. Monsieur Diop ne ko: Nan lañuy def? Bàyyil ma wutal la néeg. Su ma la utalee benn néeg nga dem fa, man bu weer bu dee dinaa ko fay te dinaa la jox lekk ngay dund. Su ko defee nga woo sa yaay ne ko yaa ngi ci néeg bii ma la wutal, nga nekk fa wéyal sa jàng ba keroog ngay réussir. Ci noonu Awa d'accord ci lii ko Monsieur Diop wax, ndax moom mi jamono ji sonn na lool, ku ko dimbali rekk ci li ni mel la bëgg. Ci la ñëwee jël saagam, romb kii di tantaam Aminata ngir rekk fas yéene jëm ca néeg ba ko Monsieur Diop wutal. Tanta ji mi ngi taxaw croiser les bras di ko xool muy dem, àdduwul benn kàdd ci li mel, ndax da ko mere lu tax mu jël ay bagaasam ne mi ngi génn kër gi te fas yéene woon des ci kër gi ngir mën koo liggéeyal ci liggéey bi. Loolu la ko meree ba waxu ko benn baat, waxu ko sax toogal wala sa yaay nangam, waxu ko ci dara, da ko seetaan mu génn kër gi ak ay bagaasam, jéemu koo laaj sax foo jëm. Ci noonu la Awa ñëwee ci néeg bi ko Monsieur Diop wutal. Awa mi ngi toog ci néeg bi, jël livre am teg ko ci kawam, commencé lire. Néeg bi ñu ko wutal doon na néeg bu baax lool ci moom. Gis na ci boppam te sentir na ne néeg bi bu ci yàggee tuuti, fa mu yeggoon ci jàng dina gën a kawe te dina am concentration bu war ngir mën a réussir ci jàngam. Monsieur Diop Saay bu xëyee dina ko indi lekk goo xamante ne ci lay lekk. Saa su ne mi ngi jaabante ci néeg bi ngir rek nemmeeku ndax kii di Awa mi ngi ci jàmmam déet, ndax fii mu nekk jamono jii mi ngi ci yëg boppam wala déet. Monsieur Diop dem na ba day guddee ci néeg bi ngir rek dimbali Awa ci njàngam. Moo tax des fois dafiy toog ba guddi lool doog a fas yéene ñibbi këram. Ba benn bis mu ñëw ci néeg bi rek bett Awa muy nelaw. Naka la ko Awa gis daan ne bërët daal di jóg toog. Monsieur Ndiaye tamit bi mu ko gisee am lu jóge ci moom, seytaane mën ko. Ci noonu la ñëwee toog ak Awa di waxtaan ak moom, di ko nax, di ko naxtaan ba tëddee ko. Ci noonu ñu dawal ay fan, kii di Awa jàpp biir bi ne day metti lool ba tax jàng jiwul sax, ne biir bi mooy metti, kenn xamul li ko dal. Ñu teg ci 2 fan, Awa commencé di waccu, lu mu lekk daal di koy wocc. Kon Awa mi mën nañ jàpp ne lii ko Monsieur Diop def jëlee na ci ab ëmb. Bi Monsieur Diop yëgee li ni mel, saa su Awa ñëwee ci classe bi ngir jàngi dootu ko faale ci li ni mel, day mel ni ku ko xamul ngir rek bañ kenn xam li ni mel. Ndeem Awa mi ngi am feebar, mais teewul mi ngi jàng si ak feebaram. Dawal ay jamono, Awa biir bi commencé génn. Naka la jàng si ci école bi rek élèves yépp yéemu ci li ni mel, gis ne kii di Awa daa wonn lor. Élèves yi ñi ngi taxaw yéemu ci Awa mi, lan moo ko war a def lii, kii nga xamante ne amul jëkkër. Ñëpp yéemu, ku nekk di posé wu question naan kii kan moo ko war a ëmbal ndax moom mii amul boroom kër. Noonu rumeur bi di wër ci école bi yëpp, ñëpp di romandaat naan kii kan moo yekk ci kawam, kii kan moo ko ëmbal. Am ñu jàpp ne kii di Monsieur Diop moo jëf li ni mel, ndax daanañ ko gis muy ànd ak kii di Awa saa su ne. Naka la rumeur bi dem ba yegg si kii di Monsieur Diop, benn fajar la kii di Monsieur Diop jug gàddu saagam ngir rek daw dëkk bi, ndax lii mu def nii ci dëkk bi xam na ne bu siiwee deram dina yàqu ci dëkk bi te dootul jar dara fii. Mu décidé jël saagam ngir mën a daw fu sore sori balaa lii di siiw ci dëkk bi. Awa nekk ci néegam jaaxle lool ci li ni mel, ndax kii jëf ko jëf ji jamono ji daw na, gisatu ko, tegatu ko bët. Te néeg bi mu nekk kii di Monsieur Diop mooy ki ko doon fay, te jamono ji daw na ne mes ne menteng, amatul ku ko dimbali ci li ni mel. Moom it amatul benn yaakaar ngir mën a des fii ci ville bi. Décidé na day dellu ca dëkkam, ndeem bu demee gàcce rek la fay yóbbu, mais amul suwaa ci li ni mel, ndax amul ku mu nekkal fii ci ville bi. Foog mu jëlaat ay bagaasam delluwaat ca dëkk ba ak gàcceem gu mu àndal. Ci noonu la kii di Awa xëy fas yéene delluwaat ca dëkk ba ak lii di biiram. Ndeem bi muy jóge ci dëkk bi gàddu saagam daa ñëwoon ci ville bi ngir rek mën a wut xam-xam, doon ku tekki ci dëkk bi ngir mën a delluwaat ci jàmm, teral ay waajuram. Mais lu suñu borom dogal, kii di Awa bi muy delluwaat ci dëkk bi ab ëmb la delluwaat ci dëkk bi, te ëmb boo xamante ne kii di bàyyi doom ji daw ne mes ne menteng, loolu metti na ko lool. Mi ngi dox ànd ak gàcce ci li ni mel. Ñu dawal ay fan, ab mat dikkal kii di Awa, mu fas yéene am doom. Doom ji mu ëmboon ay weer, tey bis bi jot na ngir mu gane ci àdduna. Ci noonu la kii di Awa amee doom bu jigéen, mi ngi ko uuf toog ci lal bi. Ndeem ni mu ñëwee metti na lool, mais am na kontante ak mbégte lool ci doom ji gane ci àdduna. Doom ji kii di Awa tuddee ko Sukay. Ci noonu ñu dawal 20 at, kii di doomam ji di Sukay màgg, suñu borom dogal mu jàng ba am lii di baccalauréat, taxaw ak kii di yaayam Awa nga xamante ne jamono ji mag dikkal na ko, mi ngi commencé màgget, taxaw ak doomam ji nga xamante ne bi muy ñëw ci dëkk bi metti na loon lool. Tey suñu borom dimbali na ko ba doomam ji di Sukay màgg na, yor diplôme, taxaw ak yaayam. Ñu am mbégte ak kontaante ci li ni mel, ndax lii mu am jamono ji lii rek ka jëloon yaayam yóbbu ko ca ville ba ngir rek mu mën a réussir, mën a teral ay waajuram. Ci noonu dañ jël kii di Sukay orienté ko ngir rek mu mën a dem ca ville ba yaayam nekkoon ngir mën a fas yéene yeggali jàngam ca université ba.
Kon nag kii di Sukay jël na tànk ja yaay ji jëloon ngir mën a dem ca ville ba ngir mën a continuer njàngam. Ci noonu la taxawee ak kii di yaayam di Awa ngir rek tàggatoog moom ci li ni mel. Yaay ji mi ngi taxaw ak moom, ndeem am na mbégte ak kontante ci doomam ji. Jamono ji siggil na ko ci dëkk bi, réussir na ci njàngam ba tey mu war a dem université bu gën a mag ci ville bi ngir mën a fas yéene yeggali njàngam. Fi yaayam yamoon ci njàng, doomam ji di Sukay tey weesu na ko boo fas yéene continuer ci université ba. Yaayam kontaan na ci lool, mais am na ñeewante ci doomam ji di dem. Moom mii mi ngi xalaat li ko daloon bi mu tegee tànkam gu njëkk fii ci ville bi. Loolu rekk a tax mu yërëm kii di doomam ji di Sukayna war a delluwaat ca ville ba ngir rek mën a wéyal njàngam. Am na ci naqar ak tiis lool. Sukay am na kontaante ci la muy dem, ndeem dëkk bi ba mu juddoo ba léegi mosu fee génn. Tey jii mu war a dem ngir mën a continuer njàngam, kontaan na ci. Yaay ji tamit kontaan na ci lool, mais yërëm na ko. Ci lañ taxawee ngir fas yéene tàggatoo ci li ni mel. Ci noonu ci la kii di Sukayna yegsee ci université bu gën a mag fii ci ville bi ngir rek fas yéene wéyal njàngam fii ci université bi. Bi mu yegsee, am na mbégte ak kontaante ci dëkk bi mu ñëw, ci université bi mu fas yéene wéyal njàngam. Ci noonu Moussa mook Sukayna ñoo bokk benn classe fii ci université bi, mais Moussa dafa doon élève boo xamante ne ku brillant la, ku mën a jàng. Boo ko gisee danga koy sopp. Depuis ba Sukayna séenee kii di Moussa, dafa am cofeel ci moom. Noonu suñu boroom dogal ñoom ñaar ñu bokk benn projet bu ñu war a réaliser ci seen fin d'étude. Ci noonu lañu toogee fii ci bibliothèque bi ngir xool nu ñuy def ngir mën a réaliser seen projet de fin d'étude. Ci lañ toogee di waxtaan, mais depuis ba ñu xamante ba léegi ñoom ñaar dañoo déggoo lool. Foo leen gis dañuy kaf, di waxtaan, di ree, ba boo leen xamul sax da ngay jàpp ne ñii xamante nañ ay at yu yàgg lool, te sax fii lañuy soog a gisantee. Ñoom ñaar ku ne am sa cofeel sa moroom. Bi projet bi jeexee, ñoom ñaar ñu mujjee doon xarit, di ànd saa su ne, di dem fu ne, di waxtaan. Ba benn bis ci la ko Moussa toogeek moom, xamal ko ne ko: "Yow mii di Sukay, dama am cofeel ci yow te dama laa bëgg, caaxaanuma, ndax gis naa ne yow mii jigéen gu baax nga. Université bi bari na ay jigéen ñu fi nekk, mais yow ni nga mel man mësuma koo gis. Doon nga jigéen gu baax, gu nangoo jàng, mais aussi gu respecté doomu aadama, te loolu dama ko soxla ci jigéen." Kii di Sukay nangu lii Moussa wax ko moom it, ndax bëggoon na ko bu yàgg, da ko waxuloon rek, da doon xaar kii di Moussa def pas bu njëkk bi ngir rek moom it mu mën a dëggal mbëggeelam gi mu yëg ci moom. Moom it ci la ne ko: "Yow it, depuis ba ma tegee sama tànk ci classe bi ci laa am cofeel ci yow, mais dama doon xaar ngir rek nga mën a def premier pas, ndax yéen góor ñi gis naa ne jigéen bu ñëwee ci yéen ne dama laa bëgg rek, respect bi ci war bu ngeen ko ko jox, te da ngeen koy jàppee ku ñàkk fayda. Lool rek a taxoon ma toog, mais man mi loo ma bëgg bëgg naa la." Ci noonu ñoom ñaar ñu commencé nag di wéyal seen mbëggeel. Benn bis ñu toog, kii di Moussa ne ko: "Sukay, am naa benn nouvelle pour yow. Dama bëgg bu examen yi jeexee ma ànd ak samay wayjur ngir rek ñu mën a ñëw waxtaan ci, ndax bëgg naa nga doon sama soxna." Kii di Sukay am mbégte ak kontaante ci li ni mel, ne ko: "Lii de boo ko defee doon na lu gën a neex ci sama dund gi, te sama wayjur bu déggee lii dina kontaan lool, ndax moom daf ma bëgg ba gëmeewu ma, te lépp lu ma bëgg bëgg na ko." Noonu ñu xëy suba, kii di Moussa ànd ak baayam ngir ñu mën a dem dëkk Sukayna ngir mën a waxtaan ak ay wayjuram, ngir ñu xool nan lañuy def bu mën a daganal diggante bi ci bu gaaw. Ci noonu lañu xëyee ànd dox ngir fas yéene jëm ca dëkk ba. Naka lañ yegsi ci dëkk ba, dugg ci biir kër gi ba jàll ci biir, ci la kii di Awa ne jàkk papaay kii di Moussa rek, fit bi ne rëf. Papaay Moussa sigg yam ci moom, ñoom it seen fit ne rëf, ñu jàkkaarloo, kenn waxul sa moroom dara. Nekk de kii di bàyyi Moussa mooy Moussa Diop, moom mii moom it mooy bàyyi Sukayna, moom mii moo ëmbaloon kii di Awa ba mu nekkee ci ville bi. Kii di Moussa Diop jaaxle ci li ni mel. Lii mësul woon yaakaar ne ci dundam dina ko dal tey jii, mësul woon yaakaar ne ci dundam dina dajawaat ak kii ci dëkk bii. Kii nga xamante ne mooy Awa, moom it mi ngi taxaw di ko xool, am xol bu jeex ak xol bu naqari ci li ni mel. Kii di Sukayna Ak Moussa ñoom it jaaxle ci li ni mel. Lu tax seeni ñaari waajur yi di xoolante nii? Loolu yéem na leen. Ñoom ñiy jàpp ne ñii mësuñoo woon tegante bët, te ñoom it loolu yéem na leen. Ñu ngi xulli seen bët yi ngir rek bëgg a xam lan moo xew fii. Ci noonu la kii di Moussa Diop sukk ci suuf, jàpp bopp bi, mel ni ku ñu yan àdduna ak la ca biir. Am lu ko metti lool, xamul lii fan la koy waxee. Mësul woon yaakaar ne ci dundam lii dina ko dal tey jamono jii. Gàcce gi xamul fu mu koy waxee, ruus na lool. Nga xamante ne mooy doom di Moussa, moom it gën a jaaxle ci li ni mel ak ci bii baayam def sukk nii. Moom mii di Moussa ci xelam nee na lii rëy na, lii am na lu wundu ci suuf, lan moo xew? Jaaxle na lool ci lii baayam def. Ci la kii di Awa taxaw ak kii di doomam Sukayna ngir rek mën koo wax dëgg gi. Ndéem ba mu juddoo ba léegi mësu koo wax mbir mi nu mu demee. Tey jii suñu boroom xëcc na kii di baayam ba ci dëkk bii ngir rek mu takk doomam, te xamul ne kii mu bëggoon takk ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Tey dina ko wax dëgg bi. Mi ngi koy xamal ne ko Sukayna sama doom, tey dinaa la wax dëgg ji. Kii nga xamante ne mooy Moussa Diop doon bàyyi kii di Moussa, mooy sa baay yow tamit. Rek Sukayna jaaxle ci li ni mel, mbette lool, mësta gëm li ni mel. Kii nga xamante ne Moussa daf koo bëgg takk, tey ñu ne ko yéen ñaara bokk benn baay, loolu doon na lu kawe lool ci moom. Mi ngi naan ko yaay, lii lu mu mënee nekk, mosoo ma wax kuy sama baay, tey jii nga ne ma kii mooy sama baay, lii mënta nekk. Ci la ko nettalee ni mu def ba jur ko. Lii metti Awa lool ba mu taxaw mel ni ku am yaakaar gu tas ci àddunaam, am lu ko metti lool ci biir xolam. Lii mu bëggoon tey ngir mën a sëy kii di Moussa, tey jii nee nañ ko kii sa rakk la. Loolu metti na ko lool ci biir xolam. Loolu metti na ko lool ci biir xolam. Moussa tamit naka la yëg li ni mel, moom it mel ni ku ñu yan àdduna. Affaire yi metti ko lool ba xamul sax lu mu war a wax. Bëgg naa wax mais làmmiñ bi dee na. Am na gàcce, am na mbetteel ci li ni mel, ci jëf ji baayam jëf, jëf ju ñaaw ji. Am na lu ko betti lool ci baayam. Mi ngi taxaw di ko xool ba mel ni kuy bëgg a jooy ci li ni mel. Kii di Moussa Diop amul lu mu wax, daa jaaxle ba xamul lu muy def. Mi ngi sukk, xamul lu mu war a wax, mi ngi mel ni ku ñu yan àdduna bi. Tey jii suñu borom weer na ko ci kanamu njabootam. Noonu la kii di Sukayna ne yaay, lii duma la ko jàppee, yow defoo waxoo, dañ laa tooñ. Yow mii di sama yaay, lii du tax mukk ma jël baat bu ñaaw di ko teg sa kaw. Déedéet, yow kenn gënu la, yow rekk laa xam ba ma juddoo ba nii ma toll, yaa ma def li ma doon tey. Tey jii su ma amee fit, am njàmbaarte ba mën a dem Dakar ngir fas yéene jàng, yow yaa ma ci tàggat, yaa def lépp ci man. Lii du tax ma am benn baat bu ma teg sa kaw. Yow yaay gàcce ngaalaama, gërëm naa la, sant naa la. Ci noonu kii nga xamante ne mooy Awa ak Moussa daal di toog ngir fas yéene waxtaan ci li ni mel. Ci lañu toogee, Moussa ne ko Awa, dëgg la, mbëggeel doxoon na suñu diggante, mais nañu sant Yàlla bu baax ba suñu borom dimbalee ñu ba lii leer suñu bopp. Ndeem sama baay li mu def yéem na lool, man mii di Moussa, man moom bàyyi naa ko àddina ak alaaxira, du wutuma ko tudd, duutuma ko taas, te man suur naa ko du doon sama baay, ndax jëf ju bon ji, jëf ju ñaaw ji, nit dina ko jëf doomu aadama ba pare daw, dafa metti. Kii mënumaa jur man, kii est-ce que moo ma jur? Ci noonu la ko Sukayna ko déedéet Moussa, bul waxee nii, ñun sant Yàlla moo ñu war, ndax ñun ñaar ñii suñu ànd bi du hasard. Ndéem dañoo bëggante woon, tey xoolal li Yàlla def, maag yow jamono ji ay mag ak rakk lañ, benn deret ñoo ko bokk, loolu rek nañ ci sant Yàlla. Ndeem niñ ko bokkee tey jii metti na lool, mais nañ ci sant Yàlla. Kii di sa baay, bu ko topp ci acte bi mu def, bàyyi ko kii di sama wayjur, te yow nga wéyal sa cëru doom ci moom. Amaana loolu mooy lu gën ci yow. Yow bul dugg ci fayantoo bi, ndax yow xale nga, te àdduna dalaa yaakaar te daa am lu nekk sa kanam. Ndeem am na lu metti lool lu mu la def, mais bu mu tax nga ne doo ko tuddati àddina ak àllaaxira. Ci noonu la ko Sukayna yeddee, yedd ko ba kii di Moussa dellusiwaat. Mu ne ko ñun ñaar nag gis nga suñu ànd bii na wëy, te ñu gën a suude, gën a nekkaat benn, gën a wëyal suñu bëgg-bëgg ci jamono ji. Mooy lan? Ñu continuer suñu njàng ba doon ay nit yu màgg ci dëkk bi. Moussa ne ko yow mii di Moussa ne ko Sukayna, gis nga sa wayjur bi, jigéen gënu ko, maa ngi lay ñaan Nga gën a góorgóorlu sa jàng ba tekki, mën koo dimbali, yëkkati ko say moroomam, ndax moom mii dund na lu met ci dëkk bi. Ci noonu kii di Monsieur Diop, depuis ba mu jëfee la mu jëf ba ñëwaat ci dëkk bi, bëggatul a génn dëkk bi, mi ngi des ci dëkk bi rek ngir mën a fay jëf ju bon ji mu jëf. Nee na ci dëkk bi la bakkanam di des, duutul dellu ca ville ba, fii lay toog ba bis bu ko kii nga xamante ne mooy Awa jéggalee, mu doog a xool nu muy def. Moo tax mi ngi ci dëkk bi nekk seen surga, bañul dara, mi ngi toog di xaar lépp luñ ko sant mu def. Mi ngi gas teen bi newoon ci dëkk bi nga xamante ne yàgg na loolu amul ndox, ci la ñëwee soobu ngir rek mën koo gas. Bu xëyee nekk ci nag yi di sàmm ak a toppatoo. Képp ku bëgg mbaar ci dëkk bi, bu xëyee day ñëw nekk ak yéen ngir mën koo defar. Bu élèves yi jàngee, mu dem di leen jàngal ca classe ya. Noonu la nekkee ci dëkk bi ngir rek jëf ju bon ji mu jëfoon Awa, Awa mën ko cee baal ba mu mën a nekkaat ka mu nekkoon. Mais ci noonu Awa am yërmande ci lii nga xamante ne kii di Monsieur Diop loolu lay dund ci dëkk bi. Awa xëy benn bis daa di togg lekk ngir fas yéene ko indil kii di Monsieur Diop fi mu nekk, ndax am na yërmande ci moom lool ci li muy dund ci dëkk bi. Moo tax mu indil ko lekk, ndeyam baalu ko ci lim ko jëfoon, mais indil na ko lekk ngir rek. Ci noonu ñu dawal ay weer, kii di Sukayna jàng ba war a pare, ñu war koo jox lii di lijaasaam. Mu invité kii di yaayam, yaayam ñëw am mbégte ak kontante lool ci doomam. Moom mii ay at ci ginnaaw lii la bëggoon réaliser, tey jii suñu borom dogal na doomam ji réaliser ko. Mi ngi ci am mbégte ak kontante, fier lool ci doomam. Saal bi yépp a ngi tàccu ci li ni mel. Ci noonu ci la yaay ji kontaane lool ci moom, kontaan bay jooy, am xol bu sedd ci lii tey doomam ji jëfal ko. Mbokk yi, jàngat bi leen la rek, àdduna yàggul te dafa gudd tànk. Moo tax lu waay di def na ko xool bu baax te xam ne muy lu rafet wala muy lu baax, bis dina ñëw ñu nettali ko. Te looy def war ngaa jéem a xool ba def lu rafet ndax nettali ba mën a neex. Bari na ñu nekk ci réew mi jamono jii ñu leen tuddee borom darajaak borom alal, te buñ la waxee fu ñu jaar ba yegg si fii danga koy weddi. Ndar xëyul rek sotti, balaa ngay réussir suñu boroom am na ay jaar-jaar yu mu lay jaarale. Loolu nag boo ci teelee xaddi rek doo gaaw a yegg.